Ku ci xas ba am soxna, bu dee góor nay sëgg léeg-léeg. Ku ca xas am boroom kër nay gëmmu te bañ a génn sax. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihin wa qarna fi buyutikun. Muy benn jaamu ca Yàlla. Ñaareel ba mooy fexe ba bu fi jóge mu bàyyi fi ñu ngi koy xoole ay sëtëki sëtër ci. La ca dolli ko mooy tànn ko, tànnub nawle, tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd, waaye it man ngeen a ànd. Su fekkee koo war a àndal wër nga wër fu mu dugg ñu dàq ko, na dem seeti ku mën a àndal. Kan yi mën a àndal nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi, nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna, wax na góor gën a muy mel. Waaye bu dee jigéen goo xam ne dañuy góor goo xam ne day dem di bëgg soxna it, wax na ko yëpp na mu koy tànne. Bu dee góor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine, la ca dolli ko mooy rafet jikko. Ngeen ne kooku moom fu ngeen ko gisee, gannaaw ay jullit ngeen, da ngeen mën a ànd. Su fekkee la ne fa moom moo ne fa yow, la fa laa ne la fa la raaf. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko, moom it nee nañ ko demal seeti jigéen ñi, ñeent ñi ci kenn ci ñoom, bu lépp mu ne daje baax na, su munta daje boo ca amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine. Tunkaxul maratu li arbain: li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha. Demal xool ba xam, laajteel ba xam lu muy liggéeyee, ba xam am na alalam déet. Des nañ tànn jigéen, am na ñoo xam loolu la ñuy wër, jigéen ju yor, ñu ne watt wattaaral jigéen ja yor leen. Am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la, ñu ne ko doomi diwa. Am na ci ñooy it dañ naan ku ko xool xoolaat ko. Waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom day foo ko fekk ma nga ak téereb alxuraanam, foo ko fekkit ma nga muuru, foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow. Nee na su boobaa tànnal kooka, mooy koo xam ne day mel ne nga yor jiw bu baax a baax a baax a baax, dem ci suuf su bees peq, mu taw ba tooy xepp. Soo jiyee bàyyee ko Yàlla, Yàlla mën na ko saxal gàncax gu barkeel. Waaye nag ku ne xam na ne bu ab sëy as xasee ba am, caaxaan jeex na. Faw ñagg-ñagg xol kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam, ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soog a tàmbalee dëkk. Su boobaa dana am ci moom loo dul xam, ndax bokk yi fàttali nañ ba tàyyi ne kuy ngoro ji mën naa bañ a xam jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar, ndax du fa gis lu mu warut a gis, du fa dégg lu mu warut a dégg, du fa lekk lu mu bëggut a lekk. Moom it mu yàq bopp yi ñi muy ngoro ci ñoom, lu mu bañ bañ gone gu ko laal, bu ko gone dëgmal see ak lu mu taq-taq mu fab ko teg ci kawam. Suñ ko nee sa yére yi, mu ne ku nekkat bàyyi nga gone sa kër, di yàq bopp ñooña, di leen jox kóolute gu mat sëkk. Waaye ñi mu fekk si it, suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it, foofu la ñuy dugg, buntu boobu la ñuy ubbi. Buntu du fas nañ yéene fii mu fii ba muy dem du fi gis lu ko naqar. Dañuy toppale lépp, du ko fi dégg, duñ ko ko fi wax. Loolu nag su amee ba pas-pas am, nañ xam ne ëllëg la jëm, du ay caaxaan. Ëllëg la jëm, Alxuraan wax na ko. Am na fu ñuy wax ci suratu Raad, ci xisb bi ñuy wax afaman yaalam, wax na ba tudd jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaxa min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim walmalaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Kon bu fekkee muñalante ga ñu muñalante, ëllëg ki si biir Yàlla Daf koy limale ci buñ bokkee dem aljana ñoom ñaar. Mu ne leen kat, fii ngeen ñëw kat, jaamu Yàlla gu ngeen bokkoon di ko def, ndax tànnoon nga boroom kër bu am diine, kii tànn soxna su am diine. Waaye nag la ca la ko rax ba tax ko mel ni mu mel mooy muñ ga ngeen daan muñalante. Kenn ku nekk di muñal sa moroom la ko metti ca moom. Moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu, dañ nu rax. Bokk yi ab sëy bu jëkkoon, bokki ku góor ki da cay bokk ci góor ak jigéen, bokki ku jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen. Ñu naan la kii mooy sa boroom kër bu jigéen, ñu di ko wax njëkke. Njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàllu jigéen, mu di leen sédd ay cër, lépp di rafet. Bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it, daldi mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam. Goroom bi mu jàppe ko ni baayam, bu jigéen bi mu jàppe ko ni ndeyam, ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakkam. Dañ ko daan tànn ay nawle ak i melokaan, benn jafe-jafe amutoon. Kër yépp ci jàmm. Bari na sax ku ñëw ci ak céet tey jigéen ne fi ba ngan gi ruus mu dem, kenn ku jóge ci kër gi dem toppiwaat ko, jël si ko, jëli ko, indiwaat ko ci kër gi. Am na ba tey. Boobu nag bokk yi raxagun nu, waaye biñ nu raxee mooy kii lay génnal léegi. Da ngeen a tase dong, jàpp ci loxoom, mu yolomal ko, ngeen ànd yi dem fu leen soob. Ba mu yàgg, kenn ci ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma. Am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen, dañuy dem ci ñeen dëkkal rek, seet fa ay mag yu ñeme Yàlla, yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy maye wala ki ñuy may, ñu doxi ko, ñu may leen mu jeex. Loolu nag mooy ñaar ñoo xam dañoo të seeni bokk. Loo ca fekk nag bay ba nga bàyyi ko ca. Dañ daan wax dama bëgg ñu la demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw, waaye léegi ñoo dañ daan génn dong doomi ko moom mu ne ki fi masoon a nekk lii wala laa kepp, xamuñ fu mu jóge bi muy ñëw, bi mu fi jógee tam dem liggéey feneen, xamuñu fu muy liggéey foofu ak lu mu fi wuti. Rax bi mooy madame diw. Madame diw moom ci diw dong lay yem, du ko romb. Seenu néeg lu ca mën a am dañ faa nar a reyante, waaye boolewuñ ca kenn. Te Alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da caa bokk, da ci daa bokk ci bokk yi. Jàngale na nu ñu koy defee, nu muy demee. Nee na yéen ñii bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am, saa su ngeen demee ba gisu leen lu ngeen xam, nekk ku ne dem ci kilifa ga ko maye woon, kii dem ci ka ko mayoon, ñu daje waxtaan. Bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan, woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki, kii ñu tànn ko ci jigéen ci diine, ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko mayewoon bu dee jigéen, kii dem ca ka ko mayewoon bu dee góor. Ñaari njaboot ya daje defare diggante bi. Waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk. Dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi, ñu teg soxnaam képp. Suñ ko mayee ba ngoon jot, mu ànd ak moom dem. Limalewuñ ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg, limalewuñ ko ci de. Ñoom ñaar dong. Moo tax lu mën a xew ci ñoom ñaar it, bay boo ñu wéete ko, ndax boolewuñ ca kenn. Benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala lislaam waxoon nañ ko ko tànn, ndax bi ñu ko tànn seenum xel léeg-léeg mu dem ci Alxuraan ak bu ëllëgee lii ak laa. Waaye ginnaaw dañoo daje donc ku nekk te ay bokkam, loo ca fekk nag bay boo nga jël. Rax boobu nag feneen lañ ko jële. Foofee ñu ko jële, dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba, ndax nit mënut a doon ñaar dong ci àdduna. Amutoo ndey, Amatoo baay, amatoo bàjjan, amatoo nijaay, amatoo kenn, yaag diw dong. Saa bu diw meree, mën na laa rey ci biirum néeg, te bu ko reyee it, day ba mu xam ne lam ñor la rek la, moom lay góob. Waaye waa ji it, su ko kooka reyee itam, na jàpp ci Yàlla, xam ne loolu la, moo ko góoboon. Ndax ci ñun, yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk, ñeneen amuñu ko. Nit dana la def loo xam ne lu metti la, lu jar jóg, nga xam kam doon, nga ne, ah, rus naa ko, jomb naa ko ndax diw. Yëg-yëg boobu, yëg-yëg boobu, bokk yi, amatut fu bari ci àdduna bi, ñun rek ñoo ko dese. Waaye ku ko ci xotti it gis ko, koo xam ne danaa la dangay tàggoo sa ndey wala sëy bi du am, nga nangu. Dangay bàyyi sa baay wala sëy bi du am, nga nangu. Wala moom mii di jigéen mu topp waa ji ne may leen ma, ñu ne ko duñ la may, ndaw sax fàq ànd ak moom, luñ ca fekk nañ ko ci, nañ ko gar nag. Ñoo ko góob, ñoo ko bayoon, ñoo koy góob, ñoo koy gar. Loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu tasaaroo, ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon, wutaat keneen, kooku wutaat keneen, njaboot ga amoon fee, ku leen di yor? Kan moo leen di yor? Xanaa dañ leen ci bàyyi ci loxo Yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw. Waaye lim gën a jur mooy lambute, unusa, lamb. Am na ñooñ bi ñu xasee ba dégg ne diw, diwa ko yoroon, noppi nañ ca, lamb na. Ndax xam nañu diw nam mën a muñe wala diw nam tànge, day dal ñaar ñëpp. Nam mën a muñe ak nam tànge mën naa dal ku nekk. Góor mën naa tàng, jigéen mën naa tàng. Jigéen mën naa mën a muñ, góor mën naa mën a muñ. Waaye lambute gu bare gi, loolu ca la. Am na fi ñoom sax dañoo nanguwut sax far amati kenn. Ñi naan góor ñi naan duutu am soxna, jigéen ñi naan duutu am borom kër. Musiba tàmbali nag. Ci lu ñuy wéy, Yàlla rekk ko xam. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngum yonent bi, njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee ci Alquran. Kuy denc, na denc ab nawleem, tànn ko, gën koo tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñu tànn ko na. Lim na ñeent, waaye ka ko ca gën a amal solo, koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwu waat, mooy ku am diine, ku am diine, diine lislaam, ragal Yàlla. Su taseeg boroom kër boo xam ne boroom diine lañ ko tànn moom itam te ragal Yàlla, su boobaa jàmm rek kay am. Su tàggoo mënta ñàkk it, jàppante du ca mën a am, jàppante téere baat du am, ak toppante ci àttewukaay yi. Waaye la ca ma di ko jeexale mooy am na ci réew mi ñooñ dañuy laaj waa ji lu muy liggéeyee, ñu wax ba mu doy leen, ñu soog a nangu. Bu jëkkoon daan lañ laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem, ñu ne xanaa Abidjan. Bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom. Fu muy dem? Afrique centrale, Gabon, ñu ne am na jom. Ba mu yàgg feneen ubbi, fu muy dem? Ñu ne barab sàngam. Ba mu yàgg ñu naan ndax am na këyitam déet, di mën a dem ak a dikk. Loolu du nattukaay, loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale. Nañuy fexe ba jaamu Yàlla guñ mën a def, ñu xam fa ko lislaam teg, teglu fañ fa teglu suñuy tànk, te bañ a xool la ñu si gën a ñor wala fa ci suñu intérêt nekk kese, muy jur yu bari yi ngay dégg. Dem na ba yàgg mënatu ko muñ, rey na boppam, moo xam ni góor wala jigéen. Dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam. Loolu nag bokk yi dañ ñoo rax. Ña nga xam ne amuñu mag, amuñu rakk, amuñu nijaay, amuñu bàjjan, amuñu bàyyi tax, fa ñoom lañ ko doon dégg. Waaye ku jaay seen yoon wa it, teseeg la ñuy dajal rek. Yal nañu Yàlla saxal ci njub te wan yoon wa muy dëgg-dëgg yoon, te musul seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.